Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Doom di organiser Sénégal yëpp di ko waxtaanee. Dabaye mi ngi noonu accompagné de sa mère ngir waaj li nga xam ne moo nekk foire internationale bi nga xam ne moom moo nekk ndeysaan waajur
Jegel maire bi, jegel maire bi li mu wax, jegel maire bi.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Ñaan bi diis na, ñaan bi diis na Paco, Paco ñaan bi diis na. Laa ilaaha illallah. Ñaan bi ay ku ko attan, ay ku ko attan, ay ku ko attan. Laa ilaaha illallah. Ñaan bi ku ko attan, man de attanuma ko. Bul jooy, mani bul jooy. Laa ilaaha illallah. Man de attanuma ko. Mani attanuma ñaan wi, ñaan wi ko ñaanal. Man mbay de attanuma ko, xaw ma ko ko attanu, waaye man mbay attanuma ko.
Yaay jaay wax noonu. Yaay jaay wax. Yaay jaay wax.
Jàppale ci barke Seydina alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Papa ni nga seddale sama xol, yàlla na ko sedd.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Teral na ma.
Parrain ba ngoog, parrain ba, parrain ba ngoog, parrain ba.
Kontaan naa, macha Allah. Yàlla na la Yàlla jàppale, yàlla na la Yàlla suturaal, yàlla na la Yàlla aar.
Allahumma amin. Amin ya rabbi alamin. Allahumma amin. Ndeysaan, ndeysaan. Malick Mbengue waay, Malick Mbengue waay.
Kontaan nañu.
Ñun ñëpp ñu ànd ci, ñëpp ñëw gunge si ko, ñëpp ñëw taxawu si ko. Jigéen ñi daal di génn, ku nekk daal di gis li nga xam ne moom moo nekk noonu. Jéggal loolu. Ah, xar yaa ngi taxaw tuuti, mais bu ngeen gisee dañuy jël micro bi jox la. Boubacar, Boubacar, gëj naa laa gis, waaye yaa ngi gën a baax. Tey nga gën a baax. Waaye tey bu ñu ñëwee fii nag, suñu frère moo woote, suñu jigéen Dabaye, ndax ku ko xam ci réew mi xam ne lu baax rek lay liggéey ci réew mi.
Dabaye ak kilifa gi, ku ko xam-xam ni moo yaatal jigéen ñi, moo bëgg jigéen ñi am espace d'expression, moo bëgg jigéen ñi am taxawaay, moo bëgg jigéen ñi am doole, moo bëgg jigéen ñi nekk ci jàmm. Lépp loo xam ni moom la ñuy jaay lépp daal di jar. Kon jigéen ñaa ngi noonu, Dabaye ngi noonu, seen rakk a ngi noonu, seen xarit a ngi noonu, àndandoog Alaaji Baye Ndiaye, àndandoog Alaaji Baye Ndiaye bu Aziz Ala Ndiaye. Baye, sa taxawaay si wetu jigéen ñi rafet na. Mënoon nga ni chef d'entreprise la, aw ma benn yoon jot, mais da nga ñëw gunge si jigéen ñi, da nga ñëw taxawu si jigéen ñi, da nga ñëw àndandoog ñoom. Kon Baye Ndiaye, am nga njëriñ ci réew mi, am nga njëriñ ci wetu jigéen ñi, am nga njëriñ ci wetu Dabaye. Mënoon nga ni damay toog sama bureau am benn enveloppe bu ma leen jox daal di koy yemale foofu, mais da nga sol sa dàll ñëw àndandoog ñoom, ñëw fekk si leen. Kon Baye Ndiaye, sa taxawaay rafet na ci bés bi. May ñaan képp ku fi taxaw nga tàccul ma Baye Ndiaye, rakk jooju, rakk ju baax a ngi noonu. Waaye Dabaye, waaye Dabaye, lii du benn du ñaar, du benn du ñaar. Dama yàgg ànd ak yow keroog ba nga koy def fële nga xam ne moom moo di ci place du souvenir, dëkk bi yëpp daal di lay koñaas ne doo jàll. Nga ñëw sama bureau, ñu toog ñu waxtaan, ñu daal di waxtaan ba noppi, ma ne la demal, di nga bëgg bu dàq nit ñi, di nga dem bay bëgg fubal nit ñi, dootoo bëgg kenn dugg fa. Waaye da nga ami nit, ami nit, ami nit, ami nit ba ñëpp jommi, ba ñëpp jaaxle. Keroog jooju la ñu xam ne yow tu es sur orbite, yaa ngi ci kaw te dara dootu la wàccee. Ma leen di ñaan ñu tàccul ma jigéen ji nangoo liggéey. Waaw.
Boubacar, kii yegg si léegi. Baye Ala Ndiaye bu sunu Baye Alaaji Ala Ndiaye. Kii yegg si léegi, baayam ku ne xam na ko ci réew mi. Kii yegg si léegi, baayam moo àndoon ak mag ju baax ñi. Baayam lu baax lu ne def na ko ci réew mi. Baye Ala Ndiaye, mbokkum ndeyam Aziz Ndiaye. Waaye nag mi ngi ànd ak délégation bu rëy, ànd nag ak Cheikh Samb di sunu frère, di nit ku Yàlla baaxal. Waaye Baye Ala Ndiaye mii day nit ku baax, ndax baayam dafa nekkoon nit ku baax. Li mu dimbali ci ay nit fexe ba ñu am kër, kenn xamul nu mu toll. Li mu dimbali ci ay nit fexe ba ñu am liggéey, kenn xamul nu mu toll. Kon Baye bu yegsee nii, yaakaar naa délégation bu mu àndal nii rek la mën a mel. Mbokkum ndeyum Aziz Ndiaye di sunu xarit, di sunu soppe.
Yes, balaa may jox kàddu gi.
Xol bu foor lool di ñaanal soxna Dabaye lii mu tàmbali ci bisu alxames bii tey ba koro muy jeex, succès bu ci masa am na ko suñu borom gën a ful. Dabaye nit ku baax la, nit ku dal, nit bu yaru la. Waaye li ñu gën a remarqué ci moom mooy njàmbaaram, mooy bravoure am. Waaye dafa nekk jigéen bu nga xamante ni xàmmewul genre bubs, mooy néewul mukk su ma doon góor. Atu néew ku mu teg waar ci toolu lu baax, ci toolu réew mi, toolu développement, nga ni duma ko bay. Bu ko atu néew tey rek, yow ñaar dal na la déjà. Bu njëkk bi mooy da ngaa daw ndagalu Yàlla, bi ci des mooy da ngaa weddi sa bopp, te nit nag du weddi boppam. Moom jigéen la, xale la, waaye actrice de développement la. Bokk na tey ci ñi nga xam ni Yàlla defal na leen sutura, defal leen kaaraange. Li ñu gën a marqué ci moom avant may ñëw ci message bi ma bàyyi wax, mooy moom gëm na ni aux âmes bien nées, la valeur de l'homme n'attend point le nombre des années. Gëm na ni aussi réew mii di Sénégal tey jigéen ñi fi nekk nekk ay femmes de développement, cër ak sañ-sañ ak yaakaar bi ñu am ci ñoom, moom Dabaye fekk na macha Allah bi ko Yàlla boole ci famille bu baax, mu am ay waajur yu tedd yu ko gërëm ñaanal ko, dinaa ci ñëw. Tey war na mën a taxaw organiser lu mel nii.
Dabay, sa frère, sa mag, sa waxtandoo, sa confident, ku la bëgg, ku la teg ci considération bu rëy, di El Hadji Baye Alé Ndiaye bii taxaw. Bi muy ñëw dafa tàggu ay mbokkam, ay frère am. El Hadji Massata ñaanal ko, El Hadji Abdoul Aziz Ale ñu ko loolu ñun sawar nañ ci. Babacar Ndiak ak famille bi yëpp rafetlu lii nga xam ni tey Dabaye yëkkati na ko, jël honneur bi, jël li nga xam mooy parrainage bi, jox ko El Hadji Baye Alé Ndiaye bii taxaw. Baye Alé Ndiaye mën nañ koo compter ci moom ni ndaw lu bëgg boppam la, ndaw lu bëgg réewam la, waaye ku jubóog Sénégal la. Au-delà de talibé Cheikh bi mu doon, c'est un acteur de développement. Barki dem maa dégg le président de la République muy wax naan réew mi pour mu dem dëgg dëgg dëgg, il faut ñu compter ci.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.